Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Mbokk yi, xaritu internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci Sunu People TV, seen chaîne YouTube bi nga xamante ne yéen a ko taamul seen bopp di ci abonné. Ñu ngi leen di gërëm nag ci ni ngeen di toppee chaîne bi, waaye tamit ni ngeen di abonné ci chaîne bi. Ñu ngi gis commentaires yi, ñu ngi gis li nga xamante ne moom moo di encouragement yi, même si c'est parfois négatif. En tout cas ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax, ndax nag Sénégal la ñu nekk te munoo def lépp ñëpp d'accord, mais en tout cas ñi nga xamante ne comprendre nañu ñun suñu objectif lan la ci chaîne bi, ñu ngi leen di gërëm. Ñi nga xamante ne comprendre ñu aussi, bés dina ñëw di ngeen comprendre. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Tey nag ñu dellu siwaat ak sunu invité bi nga xamante ne dañu ko seet si fii ci këram, muy Aby Sy. Aby Sy, xam naa ne bu ñu ko waxee tur bi dina xaw a réer, waaye bu ñu nee Linguère VDN, tur bi dina ñëw ci seen xel, ndax bokk na ci artistes yi nga xamante ne quand même marqué nañu seen temps ci théâtre bi, marqué nañu seen temps ci Sénégal ci théâtre yi nga xamante ne daan nañ ko def ànd ceek waa Daaray Kocc. Mu nekkoon ay théâtre yoo xamante ne comme ni ñu naan yeete, yaru ak yeewu, ñett yooyu lañ doon boole ci théâtre: yaru, yeewu, après yeete. Aby Sy tey daañu waxtaan ak moom nag ci théâtre sénégalaise bi, waaye tam daañu waxtaan ak moom ci carrière am ak raar bi nga xamante ne raar na ko, lan moo tax ñu gëj ko gis, voyage bi lan la fa jëlee, ban expérience la dundaat après bi nga xamante ne wàcc na li nga xamante ne moom moo di scène théâtrale bi. Aby, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, mon frère.
Linguère VDN ah.
Waa, gis nga noo ko bëggee rek.
Yëkkatil micro bi tuuti. Su ko defee ñu gën a mën a waxtaan. Tey bu ñu la bàyyee nga nuyoog sunu mbokk internet yi, lan nga leen di wax?
Waa, xanaa ma commencé ci bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di gërëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa Sénégal, bàyyuma kenn, ci kaw ba ci suuf. Di lay gërëm yow moom frère, wax dëgg Yàlla, ndax li nga ma defal tey yombul. Li como munu ko. Vraiment ma lay sant, di lay gërëm bu baax, di lay wax ne maa ngi xaar laaj yi. Te nag laaj yi na bañ a kii rek. Na bañ a tàng.
Non, du tàng, parce que dañuy namoon ci koog yow, ndax nag bokk nga ci ñi nga xamante ne ñun déjà suñu génération bi ñuy seetaan théâtre dañ leen koj. Théâtre yi les mardis 21h RTS. Ñu toog di xaar Daaray Kocc tey lan la ñuy indil tey. Ñu xëy un bon jour rek dóor ñu benn théâtre boo xamante ne bomb la, bokk na sax ci théâtre bi nga xamante ne yow moo tax sénégalais gën la xam, donte daan nga participer ci yeneen théâtre yi, mais lu ñu naan nit ku nekk rek bu sa bés jotee faw nga feeñ. Te Linguère VDN moo tax nga feeñ. Mais balaa ñëw ci théâtre boobu, lan moo la dugal déjà théâtre?
Macha Allah, xanaa passion ni ko nit ñi di waxee, bëgg-bëgg moom frère. Wax dëgg Yàlla, ndax gi gis nit ñi di théâtre, man tamit ma ne war naa koo mën a def. Te tamit nee nan ki fàtte li la fal, li lay fal day yomb. Mooy sama benn sœur bu baax, Ndeye Ndumbe Dieng. Wax dëgg Yàlla, doon ñëw di fréquenter suñu koñ. Gis ma benn jour maa ngi toog di léttu rek, mu ne ma: "Abi, yow pourquoi pas doo théâtre?" Ma ne ko: "Man dama mën théâtre." Mu ne ma: "Mënoo théâtre, mais waaw Yaa ma gën a xam.
am nga physique bi."
Léegi na ma ne ko: "Ah, amul problème, man boo ma yóbbu mooy jouer." Ndeysaan, mu ne ma: "Mercredi na nga ñëw ñu dem Daaray Kocc." Ma solu mercredi, maa ko njëkk a pare.
Boobu yaa ngi dëkk fan?
Maa ngi dëkk Fass Mbao.
Fass, ok.
Waaw, man Fass Dakar laa juddoo, waaye Fass Mbao laa yaroo.
Fass Mbao, ok.
Moom tamit mi ngi dëkkoon ci Fass Mbao noonu ci kaw.
Mu doon fréquenté benn xaritam bu ñuy wax Aji Birama. Macha Allah, sama benn sœur, maa ngi koy nuyu bu baax. Léegi nag Ndey Ndumbe ne ma mercredi nan dem. Léegi nag mercredi ñu dem Daaray Kocc. Ban demee Daaray Kocc, mu présenté ma tonton Cheikh, macha Allah. Waaye ba ma tonton Cheikh gisee tamit, waxtaan naag man lu yàgg. Ne ma amoo talent, mais am nga figure bi. Waaye fii moom boo fi nekkee, boo nangoo jàng, bu soobee Yàlla di nga mën. Macha Allah. Man it ma déglu nag li ñu doon wax rek, ma topp ci. Ah, ba Yàlla def jàmm rek. Waaw, loolu moom ma ci dugal.
Ban message la la tonton Cheikh Tidiane Diop, dem si Yàlla, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, njëkk a wax mu marqué la ci bi nga toogee ak moom?
Waaw, li ma njëkk a wax, comme théâtre bi du caaxaan. Li ma njëkk a wax, daf ne ma théâtre bi nga bëgg a dugg liggéey la. Ba pare mu ne ma théâtre bi yeete la, mais tamit message yoo xamante ne yow yaa war a yeete. Nit koo xamante ne day porter mbubu comme avocat, di sol mbubu yaay, di sol mbubu doom. Xam nga mbubu yi boo ko waree sol war ngaa nekk am valeur. Loolu ma njëkk a wax, surtout valeur. Nga xam li ngay jar. Parce que liggéey bi boo fi nekk, yoo ci nekkee te xamoo looy jar, doo ci yàgg. Waaw, loolu lañ doon ñaax. Wax dëgg Yàlla, man tamit mu wax ma ko, ma ne ko ah, man tonton Cheikh, ma ne ko damay jàng si. Ni ma fekk ñii mel, bu soobee Yàlla naa topp seen tamit. Ma fekk fa tamit ñu baax, yàquñu ci dara, wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah, bi nga ñëwee nag, sa première expérience bi nga xamante ne dund nga ko ci Daaray Kocc, lan la? Ban expérience nga njëkk a dund foofu balaa nga ñëw ci Linguère VDN?
Waa nag, xanaa ban ma njëkk ba ma njëkkee ñëw, premier jour ma njëkkee ñëw, mën a tëll tase artistes yu mag yi. Boobu moom duma ko fàtte.
Nga yàgg leen suivre quoi, di leen xool à distance.
Damaa ñett damaa ñett ñettal escalier yi, damaa dugg rek daw. Day nu mu ne ma foo jëm, ma ne ko daw. Ñi ñëpp ma gis nii damaa ñemee dugg. Ñu ne ma duggal, parce que da ngay jàng si ñi tamit nii lañ defoon commencement. Ma ñëw dugg, waaye wax dëgg Yàlla, li ma njëkkoon, li ma gënoon a marqué, duma ko fàtte, mooy tonton Chéri. Loolu moom mënu moon théâtre dara.
Mooy bur Maxoro jógee.
Uu man ma tegee caméra bi, yow fi ma toog nii laa doon def. Mi caam di may kaata, may lox.
Caam ndeysaan.
Waaw, sama xarit.
suma Sister, borom RMD.
Waaw, ku baax. Waaw, ku baax. Vraiment ku baax, ku baax.
Animatrice bu mag bi.
Moom du kenn ci man, moom Mame Mbaye Fall. Mame Mbaye Fall moom, bala maa wax dara, moom laa njëkkoon a waroon a njëkkoon nuyu, wax dëgg Yàlla.
Sister la Mame Mbaye.
Ndax nit ku baax la, lii moo ko waral, macha Allah. Di nit ku amul benn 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 xarma Yàlla ci kenn. Yal na ko Yàlla defal jàmm, madame Fall, waaw.
Amiin.
Léegi tonton Chéri daal, ban ma defee action, Yàlla xam ne amoon naa séquence yu bëri, waaye ñaar lan ma ci mujjee jël, dañ koo dagg. Ah, ndax xamoon naa, xamoon naa, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaye nag sant Yàlla da, ndax bëgg-bëgg doo loo xamante ne da nga koo bëgg, lu mu laaj da nga ko koy jox.
Da nga koy jox.
Waaw.
Macha Allah, après tonton Chéri, bi nga defee tonton Chéri ba pare, après sa koñ certainement bu ñu xoolee théâtre bi dañ la xàmmee.
Waaw.
Lan lañ la wax bi ñu la njëkkee gis?
Waaw, man ma njëkkee, xam nga ñun boobu temps yi buzz du xamuñu woon buzz. Ñun bëgg-bëgg la woon ci ñun rek. Yàlla xam na ne damay jouer théâtre. Jouer naa Linguère ba pare di waaxu, xaw ma ne sax na man maa jouer Linguère.
Yow la.
Waaw. Man ma njëkkee gis suñu koñ, bu ma rombee ñu ne abi yow leen gis ci télé bi. Ma ne fan noonu? Ñu ne te RTS, ma ne déedéet kay, kon léegi artiste laa. Man dugg suñu kër naan leen léegi artiste laa, gis ngeen ma ci télé bi. Sama mag bi ne kenn gisagoo la, xaaral ban gis yow defagoo fi dara, yaa ngi doog a commencé. Waaye kontaan daal, parce que loolu ñun passion la woon ci ñun. Waaw, du loo xamante ne xaalis la wala buzz la, mais bëgg-bëgg la. Boo joué ba ñëw, yow da ngay xam ne yow yaa ngi yeete. Xam nga tamit benn théâtre nga yee ci benn nit rek, defar nga àdduna. Waaw, te loolu nag dafa xaw a raar léegi.
Dafa xaw a raar.
Macha Allah.
D'accord, après tonton Chéri, ban expérience nga dundaat biir Daaray Kocc?
Waaw, bari na. Daaray Kocc, bu ma bëggee wax expérience yi mu ci dund yëpp, bari na. Waaw, bi ma gën a bi marqué yëpp moom marqué. Mais Linguère bi tamit ba ma koy joué, nekkoon na lu diis ci man.
Ok, choix bi quoi.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Balaa ñëw ci choix bi, tey ñëw nga Daaray Kocc, fekk fa artistes yu mag.
Waaw. Waaw.
Déjà boo limee ñaar rek, ndem si Yàlla Makhoro Jegey, dem si Yàlla Baye Pël, bi nga xamante ne ñoom dañu demoon ba tey yor image yu Daaray Kocc, c'est-à-dire boo nee légende Daaray Kocc yi, ñoom ngay njëkk a xalaat.
Macha Allah. Yal na Yàlla xare Ñoo doon symbole yi. Ñoo doon symbole yi.
Donc ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen. Bi nga tourné ak ñoom, Après lan nga yëg?
Allahumma amiin. Waaw. Joie.
Nga leen doon seetaan à distance, dem ba bokk ak ñoom benn.
Joie. Joie. Gëmuma ko woon. Doo ko gëm, parce que ñooñu pour nga gisoon leen, dafa raaroon.
Parce que boobu télé rek nga leen di seen.
Waaw, télé rek. Boo demee ba toogoon ak ñoom, da nga yaakaar ne yow fi mu toll nii, yow léegi yegg nga. Macha Allah. Yàlla xam na ko. Gis nga boo toogoon ak ñoom, bu ñuy waxtaan, yow doo sañ a yéegal sa kàddu, parce que respect bi nga leen doon jox ak ñoom respect bi ñu doon dégager. Waaw, wax dëgg Yàlla, boo man daal nee naa Daaray Kocc, bu ñu doon seet école, ah, foofu école la.
École bu mag.
École bu mag a mag boo xamante ne da doon yar daal. Ñun ñi si biir, ñun dañu doon yar. Da ngay ñëw jouer si, war a ñibbi, tonton Cheikh woo la: "Am nga paas?" Nga ne ko amu paas, mu jox la paas ne la ñibbil.
Ndeysaan.
Ñibbil, wóor na Yàlla, ñibbil. Tabaski jot mu jënd xar jox la, ndax bañ nga wuti ko feneen.
Xam nga.
Parce que xam na li ci nekk.
Yii, xam na li ci nekk. Aar bi. Ah, ñu sante ko Yàlla rek, waaye aar bi moom, il faut nga dëgër. Waaw, il faut nga dëgër.
D'accord, après nga def Tonton Chéri, continuer di def ay nekk ay léeg-léeg figurante, léeg-léeg nga nekk actrice principale wala deuxième actrice principale. Tey tonton Cheikh amul benn moment ci balaa Linguère bi mu woo la ne la kaay ñu waxtaan, commencé naa gis lii, waaye boo yokkoon lii, boo defoon lii?
Waaw, man nag figurante yi bëriwuma ci woon Daaray Kocc, amoon naa chance boobu. Ndax ba ma joué Tonton Chéri boobu, figurante rek laa woon. Après ñu jox ma glace bi. Ci leen ma jox jaara bi, jaaro bi tamit. Ci leen ma jox ñeeño diplômé boobu, Oumy Thiam moo ko doon joué. Waaye wax dëgg Yàlla, man tonton Cheikh daf ma doon ñaax. Tonton Cheikh daf ma doon, du ma duggee bureau, daf naan ma yow artiste nga. Daf ma doon ñaax, wax dëgg Yàlla. Naan ma artiste nga, am na lu nekk ci yow, dama ko bëgg a yee. Ma ne ko man loolu rek moo ma fi ni tonton Cheikh. Xam nga dañ koo xawoon a def maam noonu, wax dëgg Yàlla. Te dafa nekkoon nit ku ubbeeku. Doo ko ragal. Bu ma ñëwee mu ne ma abi, mu ne ko nii nga ma joué nii, daf may wax ne carrément ni nga ma joué nii, bu ëllëgee joué ma nii. Waaw, nii nga joué nii baaxul. Fi nga ko teg nii baaxul. Te bala mu la ko wax sax, ñi nekk foofu ñoo la koy wax.
Ñoo la koy wax.
Pape Demba du la bàyyi. Marème Niang du la bàyyi. Wax dëgg Yàlla, ña fa nekkoon ñoo lay njëkk a wax ne lii nga joué baaxul. Te dañ lay topp ba mu sës. Même jaaro sax boo ko takkee nuruwut ak beneen bi, dañ naan la dindil.
Dindil.
Wax dëgg Yàlla, dañ la doon topp ba mu sës, ba nga xam ne yow boo joué wul, ñeme woo joué lu bon. Parce que ñeme moo taxaw artistes yu mag yu toll noonu naan yaa ngi fay joué loo xamante ne yaa ma gën a xam. Wax dëgg Yàlla, waaye sante ko Yàlla. Sant Yàlla.
D'accord, léegi nag ñu ñëw ci biñ lay choisir pour Linguère VDN. Dañu toog ñu xool def casting comme li ñuy wax pour jël ku koy tourner. Choix bi nan la ñëwee ci yow?
Non, ñoom ñoo ma jox choix, parce que Linguère du man rek lañ ko joxoon. Xam nga bëri woon na ay jigéen ñu nekkoon foofu samay classe. Joxoon, testé nañ ay niti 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 nit. Wax dëgg Yàlla, waaye ñu jékki-jékki benn jour ne ma man la. Waaw, tonton Cheikh ne ma yow mën nga jouer Linguère. Ma ne ko man tonton Cheikh duma jouer Linguère, dofuma sax bay jouer Linguère. Parce que Linguère boo ko jouer ci dëkk bi, amaguma jëkkër de, duma am jëkkër.
Ak fi Sénégal
Waaw, fii Sénégal toll. Bu ma jouer Linguère kon mooy lamb na. Benn maire du nangut ma doomam takk ma. Wala kon boog dinaa dee daal. Mu ne ma am nga talent bi. Yow mën ngaa jouer Linguère. Boo jouer ngay Linguère bu so, mu ne ma li ngay yaakaar ne moo lay dal du la dal. Li nga yaakaar ne moom la la nit ñi di wax duñ la ko mës a wax. Man nag ma dégg ay conseils, waaye commencement neexuma woon. Wax dëgg Yàlla, commencement nangu ma woon daal, parce que dama doon xalaat jouer ko pare du ma sëy.
Ouais, après nit ñi wax ji te Sénégal xamuñu lu ñu naan personne ak personnage.
Ak personnage bi, xam nga. Jouer ko pare du ma sëy laa doon bañ. Waaye jouer ko ba pare, yaa ma gën a xam, nga dem temps bu amul jëkkër di nga am ku lay seet si. Mu présenté la waajuram, ñu bañ. Moo taxoon daal ma doon bañ, waaye tonton Cheikh dafa ma doon forcé. Ne ma mën nga ko jouer te di nga ko jouer, te boo ko jouer di nga ci gis sa bopp. Ma nangu commencé di répété. Wax dëgg Yàlla, dama doon répété di dem di ñëw, waaye li may répété yëpp maa ngi xalaat ëllëg.
Avant nga koy jouer, est-ce que dem nga waxtaan ceeg say waajur, soit sa yaay wala sa papa, pour mu yee la wala mu ñaax la wala mu tere la? Est-ce que waxtaan nga ceeg ñoom?
Waaw, waxtaan ak sama frère. Waaw, Yàlla def man sama papa sax xaw ma ko gaa. Waaw, dafa teel a gaañu.
Génn.
Waaw.
Waaye boobu sa yaay mu ngi fi.
Waaw, sama yaay mi ngi fi, waaye man sama frère laa doon waxal. Léegi ba ma ci waxtee sama frère, mu ne ma yow sa choix la. Parce que ñun xam nan la. Li ma njëkk a wax mooy ñun xam nañ sa personnalité. Xam nañ ban façon nit nga. Yow mën nga ko mën a jouer. Ma ne ko waaye ëllëg laay bañ. Mu ne ma ëllëg jëkkër ju la takk, man leer na ma ne jëkkër ju la takk dina xam ne meloo nii. Te macha Allah, Yàlla def nag ci kattanam. Ba may jouer Linguère bi, ku ma ne jànk laa woon doo ko gëm. Barke yonent bi.
Ak sénégalais yi xalaat bi ñuy am.
Ak Sénégal ba may jouer Linguère, ku ma ne woon man musuma xam góor doo ko gëm. Ci télé laay waxe. Amoon na góor yoo xamante ne ñu ngi ma doon seet si. Bu fekkee du dëgg nañ def commentaire. Man ba may def Linguère xaw ma àdduna. Barke yonent bi, man jëkkër ji ma takk moo ma xamal àdduna. Moo tax ba ma ko Cheikh, tonton Cheikh, ba ma waxee tonton Cheikh ne ko yaa ngi may jouer loolu Linguère. Tonton Cheikh ne ma man xam naa la. War nga koo mën a jouer. Ba ma waxee sama mag bu góor ne ko dama ko bëgg jouer, mu ne ma xam naa sa personnalité. Ah, ma dem jouer te xam ne sama liggéey la tamit. Xam nga liggéey bu fekkee ne Waaw, liggéey bu fekkee da ngaa dem ba ne chargé wu ne damaa bëgg jouer.
Bien sûr, ouais, bien sûr.
Am na yoo xamante ne doone du ma ko def. Waaw, du ma ko def, du ma ko wax. Mais am na yoo xam ne du ma ko nangoo jouer. Mais am na yoo xamante ne boo ma ko joxee mu tegginu, nga xam fan lañ ko war teg, noonu dinaa ko jouer.
Te mu nekk aussi luy yeete.
Waaw, wax dëgg Yàlla, sama liggéey la tamit. Ndax yoo xamante ne yow boo ko deful sa morom mi ngi koy def. Te lu nga xam ne boo génnee ñaari kër, ñetti kër, di nga gis ku koy def. Te jenn wàll bi koy def yëpp du seen sago. Wóor na Yàlla.
Genn wàll gi koy def yëpp am na lu leen ci dugal. Parce que ñun sénégalais lan xam ne li fi nekk.
Donc bi tonton Cheikh di bind loolu, c'était pour alerter ak yee.
Ak yee. C'est tonton Cheikh day yeete rek. Tonton Cheikh amul benn théâtre bu mu mës a joué boo xamante ne daf ko def ak nastu bakkanam. Lu mu joué rek nit a ko bind. Lu mu joué dafa xam ne lii ci biir kër la te bu ko laalee day dellu. Parce que ñeeño diplômé bi mu joué boobu toj na Sénégal.
Vraiment.
Parce que affaire casting yi toj na Sénégal. Ay giir nga ak géwél nga ak tëgg nga ak yooyu, loolu dafa yàq Sénégal. Loolu joué nañ ko te xëy na Yàlla def ne tonton kii bi nu mu tuddati, ah, ñeeño diplômé bi, Linguère bi moo ko gën a siiw.
Moo gën a siiw.
Mais Linguère bi ne ko nit ñi seet, ne ko nit ñi seetaan ñeeño diplômé bi. Dafa am sens.
Ouais, dafa naa man seetaan naa ko, Jack ci la bokkoon.
Ak Oumy Thiam moo ko joué.
ak Oumy Thiam, ouais.
Ak Cheikh Doumbouya.
Ak Cheikh Doumbouya, ouais.
Mais boobu nan ko du ma gis ñu koy tàppe, ñu koy def ci YouTube bi. Mais nanu seet ñeeño diplômé bi.
Ñu ko am ñu sànni ko ci YouTube, dimbali nit ñi ñu
Ñi ko am nan ko sànni parce que yeete na. Dina soppi kër yu bari. Parce que nit ñi ñu ngi souffrir fi ñu toll nii.
Bien sûr, ci loolu.
Justement ñun xale yu jigéen ñi. Da ngay bëgganteeg nit ba dara desul ñu ne fu mu bokk nag.
Wallaay.
Te yaakaar naa ne mbëggeel amul fu mu bokk.
Affaire kas Waay, vraiment.
Affaire kas yàq na Sénégal.
Yàq na Sénégal. Te li ci gën a garaaw mooy nit bu jugee fële ci àll ba, bokk leen benn nationalité, mu ñëw indi alalam, dañ la koy may.
Man dangaa loqati Dangaa loqati sama lànc.
Jéemuñu xam fan nga bokk.
Ñun ñu nekk Europe di dund. Gis nga tubaab bu ñëwee yor dërëmam. Yow lijjanti woo tubaab bi lan la. Te yaakaar naa ne tubaab ba ngay bëgg mu xees pecc nekk feneen. Yow kii nga xamante ne moo nekk sa dëkk. Boo yuuxoo mu ñëw. Boo wootee moo fiy jiitu. Boo ne naam mu ne mana. Ah, kooku waroo koo mën a yaakaar naa ne beddi.
Déedéet.
Loolu nag dañ cee war a yee sunu yaay yi. Parce que tamit am na ñu koy dund ba tey. Ba tey nag ñu ngi ci kër yi.
Léegi dañ koo gëm.
Mi ngi ci kër yi ba tey. Loolu koy bu ma la ko waxee war nga koo gëm. Waaye gis nga tubaab bële xamuñu ndax mar day taali loolu la. Ndax tubaab yi yenn saa yaa ma gën a xam.
Am na fu ñu bokk sax ñoom.
Ah, loolu lay xamoon ndax ñooñu la am déet, ñooñu ñuy bañ a tudd. Xam nga xamoon ndax ay kon li ñuy wax Sénégal dëmm la ak jaam la. Ak bëri ci tubaab yi.
Torop.
Waaye mais di lijjantiwul loolu. Ñoom préféré nan ñu may tubaab que ñu may nit ku ñuul.
Xaalis ak yóbbu ko mu tukki.
Loolu nag yàq na Sénégal. Nit ñi dañuy téye fenn rek, waaye foofu war nañ fee téye.
War nañ fee téye.
Ndax ñi koy dund nekk bitim réew sax dafa bari.
Torop.
Waaw, ñi koy dund nekk bitim réew dafa bari te Yàlla xamul xeet.
Wallaay.
Yàlla alxuraan bi boo ko teggee, boo ko liiree, Yàlla bindu ci xeet.
Wallaay, amul armeelu ñeeño wala armeelu géwél.
Tey boo soxla woon deret xam.
Wallaay, doo xamee buy géwél beeg bu géer bi.
Boo soxla woon deret xam. Mooy loolu.
Macha Allah. Nga nekk nag choix wu tonton Cheikh ci Linguère VDN. Ci tournage bi déjà bi ngay tourné, lan moo doon ñëw sa xel tout le temps saa yoo war a def action rek am lu ñëw sa xel mooy bu génnee?
Waaw, bu génnee moom daf ma doon sonal lool. Waaw, bu génnee daf ma doon sonal lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Ndax li nu dund la lool kon Sénégal ni mu mel. Saa yu may joué nag damay fas yéene, damay xalaat bañ a def lu ëpp. Waaw, li ma ko yemalee damay def sama xol. Mais am na du ma dépassé trop. Ndax damay xalaat ëllëg. Ndax xam nga loo xam ne day des. Man Linguère sama, dama ne la Linguère sama doom day toog di koy seetaan ba tey. Te amul problème. Parce que dama naan seetaan ko nu mu la neexee, gis ci dara loo xamante ne daf may loolu. Tey jii bu ma toppoon tamit bëgg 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 siiw ba nga xam ne dama ci def leneen. Tey jii du ma ko mën a corriger.
Doo ko mën a ko waay.
Mënuma ci dara. Ndax bu am na yoo xamante ne kon buñ ko génnee dañuy jël Linguère teg ci. Waaye kenn génnewul loo xam ne da ngay jël Linguère teg ci. Ndax joué noonu ko ak dal. Joué noonu ko ak respect. Joué noonu ko loo xamante ne papa, yaay, doom dinañ toog seetaan.
Toog seetaan ko. Parce que amul leen lu indécent lu ñu mën a gis.
Vraiment.
Que waru woon sol lii wala waru woon def nii. Gisuñu ko ci parce que boo xoolee théâtre bi à l'origine mooy que dafa am benn kilifa boo xamante ne moom xamul woon génn guddi, ñu génnee ko mu dem gis kenn koo xamante ne dafay ñu baal ma ci kàddu yi, mooy ñi taxaw ci mbedd yi.
Taxaw ci mbedd bi, macha Allah.
Mais moom gis na ko rek bëgg ko naturellement, mais lim ko bëgg mooy da ko bëgg a génne ci li mu ne, mu def ko jabaram. Parce que loolu aussi am na fi des fois nga dajeeg nit boo xamante ne taxawaalu guddi, nga am yërmande ci moom, bëgg ko génne ci li mu nekk.
Te ñiy taxawaal nag, genn wàll gi taxawaalu yëpp, boo leen laajee li tax ñu dugg ci, duñ la ko tegalee, yow da ngay fëgg sa gémmiñ. Li tax ñu taxaw foofu, buñ la ko waxee, yow boo amoon doom ju góor da nga leen koy may. Nan jege nit ñi di wax ak ñoom. Nan bàyyi beddi, beddi baaxul. Ndax nit ku nekk, gis nga ki nekk ci bureau ak secrétaire bi, ku nekk am nga sa lu la war. Ki nekk ci mbedd mi dafa am lu ko war, moo tax mu taxaw ci, kenn du ko valoriser nag.
Ouais, bien sûr, ouais, mais la ko fay yóbbu.
Waaye la ko fa yóbbu, nan xam cause bi. Ba pare ne Sénégal ñuy oyofal yëf yi daal. Waaw, Sénégal ñuy Sénégal dafa suñu kii bi daal moom, suñu culture bi daal dafa dëgër daal.
Dafa dëgër.
Waaw, dafa dëgër te tamit jigéen dafa sonn ci Sénégal. Waaw, jigéen dafa sonn yu bëri. Tey ji góor, tey ji bu joué woon, yaa ma gën a xam. Tey ji Pape Demba mi ma fekkoon ci mbedd mi, kenn du ko xas. Mais man la ñuy xas, man ku jigéen ki. Parce que Sénégal jigéen moo fi, du ma wax ne jigéen amu fi valeur, parce que Macha Allah.
Cër biñ ko war a jox dëgg-dëgg joxuñu ko ko. Bu problème amee rek dañuy fustiger jigéen bi, fàtte ko góor ki.
Waaw, loolu nag mooy problème sénégalais.
Adji Sarr beeg Sonko bi tey, ñëpp toor bi yëpp à 98 % ñëpp dañ ne Adji Sarr la. Mais Adji Sarr tëbul tëb rek def loolu. Tëbul tëb nekk Adji Sarr.
Waaw, vraiment.
Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne aussi mooy jigéen aussi parfois dañ koy xaw a néewal doole, valoriser góor.
Waaw, loolu tamit dëgg la, wax dëgg Yàlla, macha Allah, waaye ñu sante ko Yàlla tamit, ndax bu dul dara ndegam bala nga naan naam ne fa. Man nag bu ma sañoon sa question bi dama koy passé. Duma ko laal.
Non, du question, dama ko brosser rek.
Waaw.
Pour wax valeur jigéen.
Waaw, bu ma sañoon dama koy
Parce que parfois jigéen aussi jàppee nañ ko ku bon te fekk bonul. Des fois nga gis jigéen jàpp ku baax te fekk moo gën a doy waar.
Waaw, kas am na dafa bari. Ndax Sénégal fi ñu toll nii, xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa neexut a waxe. Ndax tey di nga gis nit ki ci solom rek nga jugé ko.
Nga jugé ko waay.
Te Yàlla xam na ne gis nga nit kooku ngay dut baaraam. Yow mën na laa xarel mën na laa texeel. Waaye di nga gis nit koo xamante ne mar day taali nga defee ne fii la te fekk na du foofu. Moo tax tamit yenn saa yi nañuy waxtaan ak jigéen te leen di jox valeur daal. Waaw, nan leen jox valeur. Te tamit comme Yàlla xam na ne Adji Sarr ak Sonko dafa nekk dañ ko topp ba mu sës. Buñ ko toppatoon ba mu sës, amaana du yegg fii.
Du yegg fii.
Waaw, du yegg fii. Ndax xëy na buñ wax ci buñ ko yamale woon fuñ ko waroon a yamale, fii mu yegg si tey du fi yegg si. Waaw, du am valeur bi mu am nii. Waaw, sénégalais ñoo ko may doole.
Waay, ci 2 ans ñu topp ci benn wax rek
Waaw, sénégalais ñoo ko may, ñoo leen may doole, wax dëgg Yàlla. Man franchement du Sonko.
Ak réseaux sociaux yeeg aussi.
Waaw, ñooñu ñooy coupable bu mag bi. Yéen seen genre yi, wax dëgg Yàlla, bëgg xaalis wala bëgg seen site baax rek, ah, jaral na leen lu nekk. Waaye di leen seet nit ki ngeen di interroger. Te tamit da ngeen di leen seet ne nit kooku dafa am yaay, am papa, am doom. Waaw, dafa am yaay, am papa, ndax lii fii ni Adji Sarr fi mu jëm ni yéen seen responsabilité mi ngi ci.
Ci mais ci liggéey bi la bokk, comme on dit Sénégal moom ñooy xaar information. Nga tey boo jëloon tey oustaz toog fii muy wax, def ko direct, ay 30 personnes seetaan, mais tey booy wax lu fait divers lu jëm ci mbirum sëyeeg yooyu rek day exploser. Sénégal aussi public bi la.
Waaw, Sénégal mel noonu nag, waaye tamit wax dëgg Yàlla, fa ndox doon taa ba tey mi ngi fa, boo fekkee te fekk fa te yaa ngi nii yow, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Yow sit nga yore kon ñëpp. Mais yow xam nga ni ngay waxeek nit. Man dama lay topp di lay seetaan. Nit ku baax nga, nit ku am responsabilité, nit ku respecté ñi ngay invité la. Loolu bu ko sa moroom yëpp defoon, toppatoo xaalis, xam nga. Wala neexoon nga toog di poser question yoo xam ne wala nga bind loo xamante ne ñëppay daw dugg. Waaye yow na ngay seet Yàlla, seet sa bopp. Te xam nga ki ngay invité muy jigéen, mën na la jur.
Bien sûr.
Wala bu fekkee mën la jur, mën na la nekk sœur mbaa sa jabar ëllëg.
Bien sûr.
Ku bu nekkee ku góor tamit mën naa nekk sa waajur wala mu nekk sa càmmiñ. Nan seet nan rafetal affaire yi daal. Waaw, nan rafetal affaire, bëgg xaalis taxul tamit, wax dëgg Yàlla, vraiment.
Ngay def lu la neex.
Ngay def lu la neex.
Macha Allah. Ba tey ci Linguère VDN bi mu dawee nag ba génn. Après xam nga jamono boobu li ci gënoon neex mooy pour nga siiw tey day gaaw. Mooy dañ lay teg, ñëppay xam ne génn nga. Bokkul ak tey réseaux sociaux, mën nga génn sax après ñu toog lu yàgg na, ah koy ki ndeke de xew na, mais fee
3 fan lay xew, 3 fan.
Ñu gis la ci télé parce que ñëppay toog di xaar théâtre bi. Ñu ne tey am na benn théâtre bu bees bu waa Daaray Kocc def. Ñëpp toog di ko xaar. Bi nga njëkkee toog après seetaan nag, parce que c'est sûr que seetaanoo ko avant ñu koy diffuser ci télé bi. Parce que en général les professionnels. Dama ko toog rek xaar. Dañuy monter rek diffuser.
Man de du ma mos a seetaan sax, bu ñuy monter du ma seetaan.
Doo seetaan.
Da nga xam nga ñëw yenn saa yi da nga ñëw répétition fekk ñuy monter, waaye yenn saa yi dañuy monter nit ñi di koy seetaan. Mais yow da ngay am émotion bi ngay am. Yow doo xool.
Doo xool waay.
Waaw, doo xool, wax dëgg Yàlla. Man Linguère bi, Yàlla xam na ne ba ma commencé seetaan mooy ba ma tukkee. Ba ma tukkee.
Toog di
Waaw, buur yi xam nga amoo loo def. Ma toog di koy seetaan, waaye bu ma koy seetaan tamit naa he ko du man la bu maa defoon lii. Man maa joué wul li maa soloon lii, loolu laa doon wax. Ma naan bu démb doon tey du ma sol yére yi ma sol nii. Wala waaye sant Yàlla rek. Ndegam soluma fi loo xamante ne wax dëgg Yàlla dan may taf, xam nga. Ndax léegi moom taf bi dafa yomb.
Dafa bëri. Nga seetaan après sa bopp, nga commencé jot ay coup de fil, c'est sûr que boobu téléphone sax fixe moo amoon. Dañ la woo ne la ab yow li nga joué mbaa xam nga ko. Ñii gisee ko ni ñi lan nga ci dund?
Waaw, jigéen ñi nag ñoo ma gënoon di critiquer. Waaw, yaa ma gën a xam jigéen sax dañuy fiir. Jigéen ñoo ma gën a critiquer nag. Am ñoo xam ne dañ may woo ne ma li nga sol li waroo ko woon a sol, sama jëkkër moom. Waaye leen waaye dégg naa ci lu ne. Waaye tamit ak joie, wax dëgg Yàlla, ndax musuñu maa woo saaga ma nag. Dañ ma doon critiquer rek.
Ni nga boobu nitu démb yi dañoo yaru woon. Nitu tey ñoo xaw a doy waar.
Waaw, musuñu maa saaga, wax dëgg Yàlla. Buñ ma doon waxal sax dañ naan ma li nga sol mi sexy na de. Boo léegee solee ko nii, ma ne leen baax na, boo léegee dinaa ko changer. Mais saaga moom, wax dëgg Yàlla, musuma koo dégg ci Linguère, macha Allah. Xëy na nag bu ma waxee ni ñu génn saaga ma. Mais Linguère ni ma ko joué ba jonn Yàlla tey, musuma gis commentaire bu négatif, wax dëgg Yàlla. Loolu moom ñu ngi koy sante Yàlla.
Linguère dax explosé. Après succès bi gën a ñëw, noo dundee succès bi nag?
Ah, dara nag. Ñun boobu xamuñu woon succès. Boobu moom déggu ma ne la bëgg-bëgg la woon. Xaw ma woon succès, Yàlla xam na ko. Man Linguère bi génn, boo ne ma Linguère, damay reetaan. Kon nu ma mel rek laa mel. Parce que bu nekkoon jamono ci nag dina am buzz nag. Ba TikTok yi dugal maag yooyu noonu.
TikTok beeg yooyu.
Ah, boobaa dina am, boobu dinaa yëkkati mbagg tuuti sax, waaye boobaa kenn ku lay ñun suñuy taa kenn faale wuñu.
Macha Allah. Tey bi nga ko joué, après yaa ngi wax sa papa dafa teel a génn àdduna. Xamuloo ko, sa frère nga doon waxal, sa yaay. Certainement toog na seetaan ko. Après la wax?
Waaw, sama yaay seetaan na ko gaa, waaye waxuma lu bari. Sama yaay seetaan na ko, waaye waxuma lu bari. Lu ma wax rek def na ma: "Doom, yàlla na la Yàlla jàppale." Loolu ma waxoon na ma ko, ma ne ko amiin. Mu ne ma: "Li nga def sax xamoo ko." Loolu rek la ma wax. Ne ma: "Juyel, teg ko ci yoon, yàlla na la Yàlla jàppale. Parce que yow loo def man maa tax nga def ko. Loo wuti man maa tax nga wuti ko. Kon li ngay tudd nii yàlla na la." Te billahi ñaanam bi dafa mel ni bal ci man. Barki yonent bi. Ndax ba ma joué Linguère ba pare, ci la ma Yàlla ubbil lu bari nag, macha Allah. Ci la ma Yàlla ubbil lu baree baree bari, may sant Yàlla. Ndax sama yaay dafa sonn. Sama yaay dafa sonnoon. Ñi may seetaan xam ko, xam na ne sama yaay dafa sonnoon. Lu ma dugg sama yaay moo ma ci dugal. Barki yonent bi. Lu ma dugg sama yaay moo ma ci dugal. Parce que sama yaay dafa sonnoon daal.
Nga nekkoon responsable famille bi, war a gérer lu bëree bare.
Dama teeloon nekk Dama man du ma taaw, mais dama teel a nekk responsable. Parce que dafa métti nga gis sa yaay di souffrir. Waaw, barki yonent bi, man am na yoo xam ne sax du ma ci bëgg a dugg. Mais danoo sonnoon ñun. Metti woon trop. Añ naa ba añee gerte ak barke yonent bi, añ nan ba añee gerte. Añ nan ba nga xamante ne yenn saa yi day metti. Sama yaay, damay jékki ne sama yaay: "Xanaa yow amuloo foo dem nga ñaani ñu lekk boobu?" Ndax metti te boobu jànkalaa, mel naa nu ma war a mel.
Bu la neexoon nga def lu la neex.
Duma ko def parce que damaa gis sama yaay sonn trop ba pare, gis ne dan naan ma kii du baax. Moo ma doon motiver. Kii mënul baax. Moo ma doon motiver. Dem naa, man nekk naa jànk di jouer Linguère, barki Yàlla. Bu ma ñëwee, bu ma amul xaalis, damay jënd mbiskit ak ñu Koy xetoo noonu, mbiskit ak Poñse.
Poñse. Ak soow.
Ma añ, bu ma añee ba pare, bu ngoonee ku kenn dàqu maa sañse.
Te boobu yaa ngi joué Linguère. Muy dox.
Ma ne la boobu kenn dàqu maa sañse. Kenn dàqu maa sañse. Mais yenn saa yi day dëgër parce que liggéey yenn saa yi da nga koy waa théâtre bi laa ko doon te temps yooyu théâtre bi yaa ma gën a xam.
Théâtre bi rek nga ko yaakaaroon.
Ba pare xëy na tamit Yàlla defoon tamit ba Linguère bi génnee, nit ñi bëgg ma. Dëgg Yàlla, bi Linguère génnee dañ ma doon defal. Mais day am temps yoo xamante ne day dëgër nag. Doo xam foo koy jëlee. Te duma ko bëgg a wuti ndax baat bi may teg. Mu metti woon torop. Du ma dugg foofu ndax ma duggee foofu noonu maquillage bay jaar fee.
Ouais, bien sûr. Ndeysaan.
Waaw, metti woon na.
Bi nga joué Linguère après, comme li ñuy wax Sénégal moom.
Waaye doo bàyyi Linguère nag nga dem feneen.
Personnage, ah, kilifa yi, c'est sûr que am na ay kilifa yu daan woote. naan ki dama bëgg xamanteeg moom, Dama la bëgg invité.
Bàyyi loolu tamit nag moo dugal de.
Xam nga Sénégal moom.
Ah waaw, du ñàkk.
gars yi xàmmewuñu ku nekk télé bi ak ki nekk këram.
Waaw. Waaw, du ñàkk nag.
Sonn nga ci quoi loolu.
Waaw, du ñàkk nag. Waaye nag li nga may gis nii ak ma am fulla. Ne ma ñaawee nii noonu la am personnalité nag, ak ma am personnalité. Man dama doon dem toog ba si yàgg ma ne est-ce que aw ma rab? Waaw, parce que man dama doo ma waxoon yooyu, dama naan dama yëg sama bopp. Dama naan danga maa yab. Waaw, man dama boo ma waxee loolu dama am fu ma xool. Dama naan looloo tax nga may wax loolu. Waaw, moo taxoon daal du ñàkk nag ñu woo la. Te tamit du ñàkk tamit daanaa génn nag di nga xamanteeg ay nit. Parce que xale laa woon tamit, xam nga. Mais ëppalu ma woon. Waaw, ëppalu ma woon. Ci télé laay waxee, ëppalu ma woon.
Parce que ñi seetaan xam nañu aussi.
Non, ëppalu ma woon. Ëppalu ma, ak maa gore. Ak maa gore, amuñu woon dara. Suñu kër da doon bëgg a daanu. Lekk jafe ñu woon bu baax a baax a baax. Ma mënoon ci am lu bari. Mais damaa gore woon. Waaw, parce que dafa amoon lu ma étiqueté loon te loolu laa doon bañ. Kii du nit ku baax, mënul baax. Waaw. Mën naa cee lekk lu bari waaye dara ñàkk
sàmm sa kóllëre ak sa yaay aussi.
Waaye ñàkk gu ma dara.
Kóllëre bi.
Waaw, ñàkk gu ma parce que dafa am nu mu demee moo tax. Man waruma woon a jàdd. Waruma woon jàdd. Bu ma jàddoon rek dañ naan dëgg la. Waaw, léegi nag man ma bañ. Man ma bañ, maa bañoon.
Parce que da nga nekk xale mel lu la neex. Ah, bu la neexoon nga dem am lu la neex parce que yomboon na trop jamono boobu noonu, ay téléphones yi xewul sana mën nga dem toj dëkk bi ñëwaat toog te kenn du ko yëg.
Billaay walaay. Waaye damaa bañoon. Ndax dafa amoon lu tax. Xam nga loo gis rek am na lu tax. Man bu ma toogee di leex sama jaar-jaar fii, émission bi day yàqu. Jaru ko. Waaye junj doy na borom xel. Waaw, junj doy na borom xel, waaye ak ma dëgëroon. Xëy na bu ma amul dara ba tey sax loolu moo tax, waaye mënoon naa ci am lu bari nag. Temps yooyu noonu. Non, temps yooyu mënoon naa ci am lu bari, wallahi azim, temps yooyu mënoon naa ci am lu bari. Waaye damaa bañoon.
Comme li xew léegi, foofu sax la ñuy duggee ci génération bi nga xamante ne aussi dañu bëgg def théâtre. Li xew léegi, étiquette bi ñu leen di waxal mooy dañuy dugg ci théâtre pour jaayu, am oto, am appartement, te amuñu benn talent, amuñu formation bi, mais ñoom dañu jaayu rek, après dem seen yoon, am li ñu bëgg. Tey seen gis-gis ci théâtre tey bi déjà?
Waaw, am na xale yu joué nag. Ndax wax dëgg Yàlla am na ci xale yu am talent. Mais du ñëpp ñoo am talent. Kon sama waxu démb rek mooy sama waxu tey. Du ñëpp ñoo am talent.
Comme yow, li ñu la waxoon, amoo talent. Mais da nga liggéey.
Waaw. Waaw, man commencement dana ma amal, waaye damaa jàng. Dama demoon, même bu fekkee ne peu de temps laa fa defoon, jàng naa. Te ay professionnel ñoo ma doon jàngal.
Ñoo la wër.
Gis nga, boo nangoo jàng, da ngay mën. Waaye boo nanguwul jàng, doo mën. Parce que man gëm naa ne, waxuma na xale yi jànguñu de, mais am na ci ñoo xam ne bu ñu joué nga xam ne jànguñu.
Jànguñu waay.
Waaw, am na ci ñoo xam ne bu ñu joué nga xam ne jaaruñu fenn.
Formation bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, yenn saa yi damay seetaan li expérience bu tuuti bi ma jot am, damay bëgg a dugg ci télé bi. Dama naan munut kii, munul kii, munul. Moo xew munoo saa damay noppi, ma ne xaaral ma noppi bala ñu naan damaa iñaan. Waaw, da ngeen ne xew yi léegi. Mais wax dëgg Yàlla am na ci xale yu mën.
Yaa ngi xool, yaa ngi seetaan ci xale yi nga xamante ne ñu ngi ci théâtre bi nii. Ban conseil nga leen di jox? Parce que tey soxla nañu yéen seen expérience. Bien vrai que léeg-léeg ñu ne non, ñii dañoo xew yi. Ah, ñoom dañoo yàgg théâtre yu yàgg yi lañ doon def, mais gis nañu quand même yenn producteurs yi ñu ngi commencé waat jël anciens yi ak anciennes yi di leen indiwaat ci seen produit yi.
Muy rafetal produit bi nag. Ñooñu ñu jëlaat noonu. Mi ngi taaral seen yëf. Wax dëgg Yàlla, parce que lu nu xeewi xeewi xeewi, am na lu ñuy def ci dëkk bi de. Daaray Kocc, sénégalais yi ñoo leen bëgg. Sénégalais yi ñoo def seen xol ci Daaray Kocc. Théâtre bu am 20 ans sax, boo ko dugalee ba tey ñu ngi koy commentaire. Te doo ci gis négatif nag. Parce que nit ñi yaree la. Man daal li ma leen di conseiller xale yi mooy nan jàngiwaat. Waaw, ñi xamul daal nan jàngiwaat. Ñi xamul nan nangu ñi xam xamal leen.
Xamal leen.
Waaw, loolu buñ ko defee rek, wax dëgg Yàlla, macha Allah, dinañ am lu bari. Sañse moom jongo ma nan torop. Waaw, mais jongo ma taxul tamit ñuy théâtre. Ndax bu ñu demee ba sëriñ wala yaay, papa mënuñoo toogandoo di seetaan ak seen doom, y a quelque chose. Am na lu xew. Mais Linguère moo gën a vulgaire ñëpp, waaye yaay ak papa dañ doon toog di koy seetaan. Mais am na théâtre yoo xamante ne yow nanguwoo ko seetaan ak sa doom, parce que day yàq sa doom. Ñun nekkuñu Nigéria, nekkuñu beneen dëkk, nekkuñu Congo, fii lañ ne Sénégal, dañoo am ay réalité. Dañoo am ay réalité, nan defaraat toogaay bi daal. Wax dëgg Yàlla, te ñu xaw a jàngiwaat.
Jàngiwaat, dem def formation. Parce que Arcos yaa ngi fi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ah, Arcos banlieue, Leyti Fall, macha Allah.
Waaw, macha Allah, mi ngi def liggéey bu rafet.
Arcos Dakar.
Waaw.
Ah, yenn troupe théâtrale yi, yenn compagnie ñu ngi fii. Mais est-ce que du yàkkamti tam des fois mooy tax du ñu am temps wu jàng, bëgg teel a siiw?
Waaw, ah.
Génn télé, dawal 4x4.
Waaw, vraiment.
Am appartement, tukki. Est-ce que loolu moo leen xaw a sonal?
Waaw, loolu tamit mën na cee nekk.
Théâtre amul xaalis.
Waaw, mën na cee nekk. Non, théâtre xëy na ñun utuñu si woon xaalis. Xëy na ñoom xaalis lañ ci wut, waaye ñun utuñu. Dama ne la, bu ma la waxoon ñaata laa fayeeku ci Linguère bi, danga may dóor micro bi sama gémmiñ. Mais boobu ba ma koy fayeeku rëy na ci man. Ndax man xam naa ne maa ngi def loo xamante ne bu génnee dina yeete. Man yeete ba moo doon sama xaalis.
Moo doon sa xaalis.
Waaw, man yeete ba ma doon yeeta moo doon sama xaalis. Ndegam Yàlla, macha Allah, ñoom la jox vent bi fi mu toll nii. Ñu ngi ciy faj seen soxla, di ciy suturaal seeni waajur. Nan ko def mu rafet. Bu nu mujjee poussé bi rek mu réer. Parce que ñun ban koy def, dañ koo def teg ko ci temps. Ñoom bu nu ñëwee nañ ko teg ci temps.
Ko teg ci temps.
Ba nga xam ne seeni rakk bu nu ñëwee mën a jël relève bi. Ndax lii ma gis nii, seeni rakk duñ jël relève bi.
Jël relève bi.
Non, non, duñ ko jël.
D'accord, li ñu dese bëreetul. Lan moo la gën a marqué ci bi nga tàmbale jouer théâtre ba léegi, ak ban séquence nga tourné mu marqué la trop nga xam dootoo ko fàtte?
Waaw, man nag li ma marqué ci théâtre bari na. Man lu ma joué mu marqué ma. Susuma ñeeño diplômé bi, li ma marqué ci la bokk. Marqué na ma trop parce que loolu dafa bari. Ñu doon bëgganteeg ñoo xamante ne, wala ñu ñuy bëgg ñun, seen yaay di bañ. Loolu marqué woon na ma, wax dëgg Yàlla. Waaye ba may joué Linguère bi, bi ma gën a marqué mooy ba may wax damay bàyyi. Waaw, ba may bàyyi boobu moom.
Décision bàyyi.
Waaw, boobu daf ma marqué. Dama marqué ba ma xam ne, parce que boo duggee ci dara ba war a bàyyi, ni mu mel ci yow ak nit ñi niñ koy gisee, moo ma marqué woon. Parce que am na ñu ne ci yoon bi war a bàyyi.
War a bàyyi.
Xamuñu fu ñuy jaar ba bàyyi.
Kenn encouragé wu leen.
Xamuñu fu ñuy jaar ba bàyyi. Léegi man ma am courage na damay bàyyi, la ma ca daj ak lan ma ca def, loolu du ma ko fàtte. Ci bàyyi rek.
Ci bàyyi.
Ci bàyyi.
Bàyyi bëgg baax.
Bëgg a baax rek. Ñu bañ ne du ma baax. Xam nga loolu tamit boobu moom du ma ko fàtte. Séquence boobu daf maa marqué. Gis nga ba nit ñi boo seetloo jooy, jooyu ma jooyu fala fala damaa jooy. Dugaluma dara sama bët, damaa jooy naturel parce que damaa bàyyi boobu daf maa marqué man. Waaw, daf maa marqué trop loolu moom. Du ma ko mës a fàtte.
Macha Allah. Actualité bi tey, yaa ngi suivre actualité bi, mais bu fekkee yaa ngi bitim réew, xew-xew jamono bii nii, dëkk bi yëngu, ah, affaire fait divers, Adji Sarr, Sonko, sànq brosé nañ ko.
Waaye bu ma borosé baat foofu de, foofu moom du ma fa dugg.
Mais tey boo doon tey joxe message, parce que yow ñu naan ay messager ngeen. Da ngeen di wax nit ñi di leen déglu, ñu ay porteur de voix ngeen, da ngeen di wax nit ñi di leen déglu. Tey boo doon lancer message ak tolluwaayu réew mi fay fu mu toll, ni coow li demee tey.
Non, coow li ni mu demee rek, pour bu nu fàtte ñun ñëpp ay sénégalais la. Bu nu fàtte ne suñuy yaay fi nekk ak suñuy papa. Loo def nit ki tey jii nga defe ne moom nga ko def, defoo ko sa bopp nga ko def. Loo def nit ki defe ne moom nga ko def, non non non, defoo ko sa bopp nga ko def. Ndax bu delsee sa kaw lay dem. Ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fi Sénégal la. Dëkk bu ndaw la. Gis nga ni mu gaawee, ni nit ñi gaawee fërti fërti, noonu lañ ko mën a calmer. Parce que kër goo dugg, boo newul Jóob danga naan Njaay. Ñun ñëpp benn la. Nan xam ne àdduna dara jaru fi dara. Léppay jeex. Gis nga bu ñu xoolee ci ñoom Pama Xura Jege, xool ci ñoom Aïda Camara, macha Allah, danoo dem bàyyi fi yëf yi. Ñooñu xamuñu buzz. Te nan fàttaliku ne ñu ni dañuy dem. Kon nan defar mu rafet rek. Bu rafetee rek lépp baax. Macha Allah.
Weerante bi aussi, wax ak nit.
Moom laa wax.
Après génn weer ko. Wala muy wax ak yow nga enregistré ko.
Moom laa wax. Ñàkk gëm sa bopp.
Après yónnee audio bi keneen.
Cam.
Pour lan loolu tamit?
Ñàkk gëm sa bopp. Gi nga kiy def loolu, gëmut boppam. Nit bu fieree ci boppam, du enregistré moroom nitam. Dara gënta salte ngay wax ak sa nawle di koy enregistré. Gis nga ki génne audio bi, kooku kenn warta am ci moom confiance, ndax yow mi la ko jox, boo léegi dana la enregistré. Te Sénégal, wax dëgg Yàlla, réseaux sociaux bi léegi dañ cee war a taxawaat. Gis nga Macky Sall bu ko mënoon a tëj, da ko waroon a tëj.
Ouais, ñu defaraat ko.
Ñu wala ñu yokk connexion ba nga xamante ne ñu bëri duñu am connexion. Ndax tubaab yi nga génne, tubaab yi liggéeyee tax ñu def ko.
Wallaay, nekkuñu sax ci amuñu jot bi sax.
Non, da ngaa gis tubaab yi di fait divers nii Da nga ko gis.
Amuñu jot bi.
Tey jii boo gisee accident ci mbedd, nga war a daw dimbali ko, da ngay génn sa téléphone di koy filmer. Lu gën a ñaaw loolu. Yow yaa ngi gis sa mbokk di souffrir, nga war a daw de noonu, dafa dawatoo de, yow da ngay dem di koy filmer pour am xaalis.
Pour am xaalis waay.
Loolu dafa ñaaw. Li nekk léegi ci réseaux sociaux yi, non, ku koy wax boo yàggee nga doon wax kat. Te suñuy rak ak suñuy mag rek lan Te defuñu ko ku dul ñun.
ñoo fi nekk.
Ñun ñi seeni mag. Yow tey jii boo yàqee sa mag, ku yàq ka jóge ci àll bi yàq sa mag dana la ne.
Wallaay.
Nan defarante, nan xool rek te xam ne àdduna bi dara jaru ko fi.
Dara jaru ko.
Ku xam ne tey ak suba dafa am, di nga moytu li ngay def bu baax.
Macha Allah, musique sénégalaise bi aussi yaa ngi suivre. Pape Diouf génne na album, Wally génne na album.
Macha Allah.
Ah, Jeeba génne na album, ah, Sidi Diop génne na single bu bees. Mandiaye Seck aussi génne na single bu bees. Tey noo gisee milieu musique bi aussi?
Neex rek. Neex rek, parce que ñoom ñoo bokk tamit ndey ak baay. Parce que ñoom ñooy mayante. Nee na ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Tey jii lu fanaan ci kër Papa Diouf, boo ko bëggee yenduloo kër Wally Seck, da ngay sonal sa bopp. Li fanaan kër Wally, boo ko bëggee yenduloo kër Papa Diouf, da ngay sonal sa bopp. Li fa am rek mooy defante lu baax. Parce que ñoom seen biir bopp bañante wuñu. Nit ñee leen def noonu. Boo xoolee Wally, nga xam ne bañul Pape, boo bañee Pape nga xam ne bañante wuñu. Nit ñi ñoo ni fan si daal nan xam ne Sénégal lan nekk. Nan xam ne Sénégal lan nekk. Te wax dëgg Yàlla, xale yi dañoo am talent.
Torop.
Ñi ngi musique loo xamante ne mar di taali.
Macha Allah.
Jëylaa moom nga wax rek, xale boobu kooku bu ne dar nga jooy. Ah, Wally Seck koy bàyyi fenn, Sidi moom macha Allah moom wax dëgg Yàlla, Papa Diouf nekk seen mag te yàqu ci dara. Fii amul ku fi amul talent. Ñoom ñëpp am talent. Te ñoom ñëpp am ay fans nag. Macha Allah. Te gis nga fans Wally Seck mooy fecci fan, mooy fecci Pape Diouf. Papa Diouf mooy fecci Sidi Diop. Lu waaye di wax na nga ko xam. Man de loolu lay wax man. Man moom du ma critiquer doomu aadama. Parce que man rek sama yëf jot na critiquer, moo tax man du ma critiquer nit.
Macha Allah. Yaa ngi xaar aussi ñu woo boole la ci production yu bees yi.
Amin.
Ah, Linguère a ngi nii, xam ngeen Linguère, Linguère démb ba tey mooy Linguère tey.
Ah waaw, loo
xam nga ku la gëj a gis day jàpp ne màgget nga, alors que yaa ngi nii, macha Allah.
Màggetuma Màggetuma.
nii xam ne màggetoo. Déedéet.
Ah.
Màggetoo de.
Ah, man dama yaakaar ne
mën nga ko xëccoo xale yi ba léegi de, xale yi doog a jug nii.
Bàyyi loolu, danga may wax.
Sa dégagement rek. Mën nga xëccoo xale yi ba tey de.
Ba ma dégagé nit kii nga.
Non, très bien.
Ah déet, waaye bu ma naa bàyyi xale yi jugé ma rek, damay bañ ñu ne ma moo yow jóge fii màgget nga. Waaye l'essentiel daal, nit ku nekk li nga xam doo ko bañ. Man dama bëgg aar. Yàlla dafa def ne damaa tukki woon. Te nee na nit moomul sa bopp. Te tamit booy sëy moomoo sa bopp.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, waaye nit ku nekk li nga bëgg moom, bu la Yàlla dimbalee ci ngay continuer.
Continuer waaye.
Tey ji bu ma sañoon, du ma def lu du théâtre. Waaw, ma sañoon wax dëgg Yàlla, ndax bu dee benn fan sax, xëy na mës naa cee bégloo nit. Te yaakaar naa ne li ma am man mu ne sama xol, war naa koo mën a joxaat waa Sénégal. Waaw.
Sa borom kër naka la gisee bi?
Bi mu xamee ne kii laa takk, artiste la, moo jeune Linguère, ndax la la gisee?
Bàyyil ko, kooku daa fiir. Kooku boo wax Dafa fiir.
Ah, dafa fiir. Kon moom Moom du ci wax moom.
Dafa fiir. Laay lii di daa boo waxee mu ne ma ne man bu ma sañoon ngay sol garam bu rek toog pata yooyu noonu. Ma ne ko yaa soxor, mu ne ñu kukk pata ndax kenn du la bëggati. Waaye nag ku baax la. Dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku ma bëgg la.
Macha Allah.
Xam nga loolu dafa jafe ci àdduna. Nga am jëkkër mu bëgg la. Xaalis du sëy.
Déedéet.
Man bu ma la waxee ñaata lan ma may ban may takk ba jonn Yàlla tey lan ma mayoon, lekk ma lu ko raw ci sama jëkkër. Mais daf ma bëgg. Li am solo. Waaw, daf maa bëgg te Yàlla na nan ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ak ñoom, waaye Yàlla bàyyi ma ak moom, macha Allah.
Amiin, amiin. Amiin.
Ak bépp mboolem jullit bu ñu ko yéene. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, jara koro Bakary, kenn du moom.
Macha Allah.
Waaw.
Kontaan nañu Aby Sy, ah, ñu gën ko xam ci Linguère VDN. Li ko waral nag mooy théâtre bu mu joué woon la. Li ñu naan nit léeg-léeg mu joué théâtre, après tour bi da koy topp ci giiru dundam. Moo daal ñoom Saaneex.
Dëgg la.
Ah, bi ñuy njëkk a feeñ ci théâtre tudd ñu Saaneex, Cheikhou Gueye, Alaaji Cheikhou Gueye, mais turu théâtre bi moo ko topp ba léegi.
Moo ko topp ba léegi.
Pour mu dégg sax turam dëgg-dëgg sax problème la.
Dëgg la, dëgg la.
Lan ngay jeexale ak lan ngay wax ñi doon seetaan?
Waaw, xanaa di remercier yow mi. Ndax wax dëgg Yàlla, yow moom dama lay jox 100%, ndax nit ku baax nga, nit ku oyof nga. Wax dëgg Yàlla, mënoon nga maa nekk di may puus nag ba ma sës ci miir bi. Te boobaa damay riposté de. Dañuy xuloo de, damay bañ. Waaye wax dëgg Yàlla, macha Allah, teey nga, baax nga, sa xol rafet na daal. Parce que question yi nga ma posé dal na. Waaw, dal na, gis naa ci sama bopp. Waaw, mënoon nga may ruube te boo ma ruubee woon tamit dañuy xuloo rek man ak yow. Macha Allah. Ginnaaw loolu may sant Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla li ma wax nii Yàlla na dugg seeni xol.
Amiin.
Waaw, di Yàlla naa ci gis sama bopp.
Amiin.
Waaw, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne rek ragal nañ ko ci Sénégal, Yàlla bu mu yegsi. Yàlla musal ñu ci seytaane. Su loolu yal nan Yàlla musal ci seytaane, musal ñu ci cat ak musiba ak balaa gàtt fan ak deegu ñaaw. Yàlla moo xam li gën, Yàlla na la ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit.
Amiin.
Waaw, may ziar bu baax sama sunu waa kër, di ziar sama yaay, di ziar bépp Sénégal, di leen wax ne namoon naa leen nag. Wax dëgg Yàlla, namoon naa leen. Du ma fàtte nag nuyu Mambay Fall waat.
Mambay waay.
Mambay, madame Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di nuyu sama mag Wali Thiam, di nuyu sama famille bi yëpp, ñoom laay sar, bàyyi ma kenn, ku lim jiwum. Waaw, di nuyu sama borom kër bu baax a baax a baax, di ziar sama yaay, sa caméraman bu ñaawul bi, maa ngi koy ziar ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, ku yaru la. Ah, sant Yàlla rek. Bu fekkee ne li ma fi wax tamit, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi sant Yàlla ndax damaa gëj a toog ci télé, ci caméra nag. Waaw.
Mais sénégalais namoon nañ la quand même.
Ah.
Jërëjëf, kontaan nañu Aby Sy, merci beaucoup. Tey moom la ñu fekk si woon këram, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo di mbirum aar, waaye itam absence bi nga xamante ne am na ko mu xaw a yàgg lool. Di leen jox rendez-vous incha Allah ak beneen invité. Jërëjëf Mamadou ci sunu People TV. Woy leen di abonné, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye ngóor a kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, ngóor a kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, ngóor a kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, ngóor a kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci ngóor a kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag ngóor a kàttan mooy buuru produit kàttan yi.